Alaaji, ñoo bokk dégloondoo discours, am na sax ñu ko tuddee ci commentaire yi discours à la nation bu Cheikh Yérim Seck. Noo gisee discours am beeg baalu àq yi mu baalu àq ak li mu fas yéene nag da koy bàyyi, ndax jàpp nga ni yomb na ci moom?
Waaw, man de bi ma njëkkee yem ci vidéo bi déglu ko, li ma njëkk a xalaat, dama ne Cheikh Yérim
Waaw.
nandite la.
Nandite.
Waaw.
Pourquoi nandite?
Parce que dafa am ñu ne ci prison bi ñu tuumaal leen viol, atteeguñu leen, def nañ fa ay at yu baree bari.
Waaw.
Doom ñu tuumaal ko viol, ñu tëj ko, mu génn. Mu bañ nag gaa yi biiw topp doom ji, mu créé beneen sébb pour gaa yi topp ko bàyyi doom ji. Man loolu moom laa njëkk a gis, dama ne bon, kii nandite la buy wax fi mu toll ni moom mën na encaisser, mais bëgg na ñu bàyyi booy bi ci cadre am, kenn du nekk naan doomu Cheikh Yérim bi def na lii, def na lii, def na lii, mais léegi ñu ne ci Cheikh Yérim bàyyi na wax lu tax waratuloo wax, waratu ki ci biir loolu nag mu ubbiwaat fa beneen bunt, muy buntu wane ni mi ngi jëm ci yoonu communication.
Waaw. Ok. Waaw.
Moom daf ne dafa war a taxawu doom ji léegi, mais am na jotu toog di concentré pour di bind ak di nekk ci yeneen yitte ci beneen domaine.
Waaw.
Maanaam bawut leen déedéet ni mu waxee.
Bawul.
Mooy kay.
Bàyyi na wax waaye bàyyil bind.
Bind a gën a garaaw wax de, moo gën a garaaw wax de.
Te li ngay bind la ñuy jàng. Wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg?
Bind day des.
Ak tamit na mu nar a kii ba noppi defaalee boppam publicité cabinet am bi mu jëm.
Waaw.
Ak la mu war a def yépp nag mu waxaale ko ci message bi nga xam ne leer na ko ni nit ñi dinañ ci wax.
D'accord. Kon daf laa saf ay tappale.
Waaw, du noonu du lépp, man dama jàpp ni lépp ay tappale rek, day wax la yoo xamante ni bii ci biir wax yépp ay sëy ba léegi yaa ngi dund ci beneen i mbir quoi, boo xamante ni bii loolu leneen ñëw muy que ni crédibilité, parce que peneen saay am na loo xamante ni bii gis nga gars yi, bu dee ci côté mbind, mën nga fi nekk di bind, ñenn ñi sax mën nañ la bañ di lijjanti.
Ok. Ok.
Parce que nag wax moom booy yi ñi ngi fi te dañ cee garaaw, dañ cee aay lool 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 pour ñu décortiquer say mbir teg ko fële.
Dëgg la.
Léegi nag peut-être beneen public la bëgg commencer di nekkal, ne ci mbirum wax na ay sondage, wax na yu jëm ci wàllu keneen ku bëgg mu defal la dara mu defal la ko, liggéey ak yeneen kii yoo xamante ni bii c'est international. Lii muy wax nii tey leer na ko ni lii muy wax nii tey dëgg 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 du bit bi.
Débit bi.
Waaw, déedéet, def na ay kiiwam ak yooyu, mais am na leneen loo xamante ni bii moo ne ci ginnaaw.
Am na lu ko tax a jóg daal.
Man daal en tout cas Ndax waaw,
Dàqoo ba ëllëg nga séenaat ko ci monde média bi mu toogaat di wax.
waa lu ne mën na ne que ni tamit la mu nekk na le mën nay dox dox boo xamante ni bii mën na jàpp tamit ni loolu mën na ko indil leneen, parce que def na publicité ma am na ñoo xamante ni bi dinañ dem wuy ji ko ci li nga xamante ni bi moom la def publicité. Mais man daal gëm naa ne bëgg na gars yi bàyyi un peu booy bi nga xamante ni kenn dootu nekk ci ay mbiram, duñ fi nekk naan way ñi yoog ñi. Te tamit loolu tamit wax dëgg fa Yàlla nit ñi dañ ko war a wax, parce que am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ba léegi nit ñi sax amuñu preuve ne violé nañ, et pourtant ñi ngi ci kaso yi ba nëgën.
Wallaay wallaay wallaay.
Comprendre kenn àttewu leen, kenn kiiwu leen, ñenn ñi dañ leen a ëpp doole rek ne leen ràtt ci kaso bi. Comprendre nga boobu ba nëgën ni ñu nekk fi.
Wallaay.
Yow barki Dembo Njaay tuumaal nañ la lu mel noonu, yow defoo ci kaso bi la nga fa waroon def, lañ wax ni moom nga fa war a def. Donc génn nga, sa doom tuumaal nañ ko lu mel noonu, defut ci kii bi loolu génn na.
Waaw, moom it jotoon nañ ko téye, daf mel ni.
Ah, waa te waaw ba noppi te génn ngeen, te diggante bi am na ci ñoo xamante ni bi fekkee nañ ba ñuy tuumaal
Moom it jotoon téye, jot nañ ko téye. Booy bi.
Bàyyi.
ci moom mi ba bi ñuy libéré ki te ñëpp libéré nañu ci diggante bi, te ba léegi ñoom lijjanteeguñ seeni mbir.
Baay bi.
Loolu dafa mel ni réew mi, waaw, am na koo xam ni ma nga fa woon ba nëga ni ñu tuumaal ko, te ba nëga ni sax mën nañoo bañ a lijjanti sax dossier.
Ah, ba ñuy tuumaal baay bi ak doom ji yëpp am na koo xam ne seen dossier ñi ngi woon en cours. Te
Yow lijjanti nañ fi sa dossier ba nga génn, sa doom lijjanti ko. Léegi nag peut-être yooyu la bañ nit ñi nekk fi di creuser ci côté boobu.
Loolu moom jar na noppi moom loolu.
Léegi nag nga bëgg a orienter nit ñi nag ci ñu nekk fi di débattre naan woy woy Cheikh Yérim bàyyi na wax, Waaw, bu bàyyi wax kañ jarta tàggoo. Man mii kañ tey bu ma xëyoon rek daan ne ko léegi war naa ba kañ soxla wut kañ ngay Waaw, daay ak publicité naan léegi maa nga jëm fële.
tàggoo ak di publicité foo jëm.
Waaw, léegi man Sa Ndiogou bàyyi naa comédie, léegi man daal vraiment maa nga ca garab ya, ku soxla kii wala soxla siti wala ku soxla hémorroïde ak raay mu sedd daal mën nga maa fekk fee, waaye wax daal man banaa ko.
Vraiment.
Comprendre, bàyyi naa wax te maa ngi bind. Bind ak wax kay sorewuñu.
Macha Allah, comme nag ku am ay sources sûres yu leer la, bari na lu muy yëg te yëguñu ko. Alaaji, man jàpp naa ni am na lu mu yëg lu war a ñëw ci kanam te bëgg na cee nekk.